Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ni tànk yi, sëriñ bi fàttali na ko léegi, tànk yu ñuy yàgg a def la, parce que moo war bépp jullit ci Sénégal, moo war bépp citoyen Sénégal, parce que màggal gi occasion la pour màggal, màggalab liggéey, màggalab taxawu, màggalab suñu wéyjur, suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ni dafa def jusqu'au sacrifice suprême pour lu taxawal diine ak Sénégal dans leur honorabilité, dans leur dignité. Moo tax ñëw fi ngëneel la pour ñun, njëriñ la pour ñun. Moo tax chaque année ñu am plaisir def ko et taseeg autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ku nekk ci ñoom nag, ñu sàkku ñaan pour réew mi, sàkku ñaan pour jàmm dem ci réew mi, sàkku ñaan pour que problème yi dund nit ki di nit ñi di dund, li nga xam ne mooy tolof tolof yi askan wi jaawan jànkonteel, ñu régler ko. Et li ci dal xel mooy que ni ñii dañ ñu dégg. Képp ku fi ñëw xam nga li sëriñ bi, Sëñ Muntaxa, di dox pour que jàmm am, pour que tolof tolof yi weesu. Vraiment, suñ ko gisee, daañ ko rendre hommage pour tout cet engagement et cet investissement. Sëriñ Bass nag moom dafa doon kenn ci ñun, doon am taxawu boo xam ne ñun ñëpp ko rafet. Dama naan ko yow toujours porte étendard nga, parce que porte parole mooy ki gën a fës ci lu nit ñi bokk, te moo am ci taxawaay bu rafet, taxawaay bu baax, et ñu di ko encourager, di ko féliciter, di ko màggal fu ñu mën toll. En tout cas bégg nañ trop, parce que li ñu ñaan tey suñuy kilifa ak suñuy sëriñ, mu jëm ci réew mi, mu jëm ci askan wi, ci jàmm ak li ngeen xalaat te kenn tudd ko, loolu lépp sëriñ bi wax nañ ko ko. Et incha Allah, ku nekk ci ñoom la nga war, la nga man, di nga ko ci dox, parce que loolu moo leen war te door nañ ko, moo tax ñu am espoir. Di la ñaan nga jottali suñu nuyoo, suñu ziar, suñu wayjur, suñu kilifa, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu, soo ñu ko mayee, madame le ministre mi nekk sa wet, di ko présenter suñuy hommage ak sa autorisation, di wax ne ci turu délégation bi ñu doon ak le député maire Barthélémy Dias, le député maire Omar Cissé bu Rufisque, ak député yeeg maire yeeg adjoint au maire yeeg conseiller yeeg yépp, sëriñ bi, ñu ngi ñëw fii tey ci bis bi ñuy waajal, di bisub ngëneel, di bisub baax, di gisub tedd. Ñu ngi ñëw di root ci yow, yow mi nga xam ne yow la yoon wi wóolu, dénk la liñ la dénk, te di nga di ko doxalee noo xam ne ñun ñëpp dañ cee bég, askan wi bég ci, yoon wi bég bi. Yàlla na ci Yàlla saxal la ci, gën la ci dëgëral. Damay wax ni gannaaw bi ko ñëpp waxee, li ñëpp d'accord mooy lii ñu la jox, fi nga ko indi, ci jamono ji nga ko indee ak ni nga ko indee, yëkkati na yoon wi, mais yëkkati na diine ji. Yàlla na Yàlla gën a saxal, Yàlla na Yàlla mottali. Ah, suñuy tànk nag, tànku taalibe la, tànkuy doom la, tànku ñoo xam ne dañuy ñëw ni ñëpp wut si fii njariñ, parce que lii ñu dëgmal muy màggal gi, ñun dañu màggal si, màggal si ni ñëpp, parce que moment wu ngëneel la, moment wu féete loo xam ne rafetlu loo xam ne diine ji ak askan wi yëpp ñoo ko moom, parce que suñu maam Serigne Touba, la mu liggéey, ñun ñëpp la ko liggéeyal, l'islam bi, diine ji ak képp kuy jullit. Suñu ñëwee di jël ci suñu wàll nag, ñëw ci yow mi nga xam ne yaay porte-parole, mais surtout yaay bunt bi gannaaw Sëñ Muntaxa mi la ko dénk. Dañ lay jottali rekk suñuy ziyaar, dañuy jottali suñuy ñaan, wax rekk ni tànk yi moom tànku féddali kóllëre la. Loolu moo tax Duñu gudd ci wax ji parce que toogaay bee xaw xat, mais ñun ñëpp dañu bëggoon rek ñaanal la lii ñu la yen, Yàlla oyofal ko. Suñu waajur wi Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Yow xam nga li nga xam fi nga xam ni moom lañ ko teg ci fonk, ci respect, ci wóolu, ci yaakaar ak ci doyloo. Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñuy wax rek ni wax ji day gàtt parce que nii mu demee la, mais yàlla na Yàlla mottali yëpp, yàlla na Yàlla nangu ñaani, mais surtout yàlla na la Yàlla fay, parce que li ngay war def yaa ngi koy def te na mu gëne, na mu gën rafete, na mu gën jekke. Merci beaucoup.
Sëriñ bi xanaa ne mi ngi delloom nuyoo Xalifa Babacar Sall ak mbooleem nag xalifa ñi nga àndal ñépp, ne bàyyiwu ci kenn de. Waaye bu ci tuddee meeru Dakar nag, Barthélémy Dias, tudd mi Sëriñ Badara Baro, tudd ci Moussa Tine, ne nuyu nag maire yi ak député yi ak soxna yi nga àndal yépp. Dëgg la, dëgg la kay. Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, wallaay. Kon nag sëriñ bi ne, xalifa mi ngi lay nuyu lu baax, ne di la dalal jàmm ci ni nga ko baaxoo defee. Ndax kat sëriñ bi ne at mu jot nga ñëw ànd koog moom ci bis bii. Ne musoo koo manqué ndaka jekk. Ne nga am fi wëllëre yu baax itam te jàpp ko lool. Ne bi fi sëñ Sidi Cheikh Makhtar nekkee, ñu tàmbali liggéeyu Masaalikal Jinaan, at mu jot da ngay yëkkati addiya ju baree bari def ko ci ba kenn mënu la ca. Ne loolu jëf nga ko, yéene woon nga ko. Kon moom nga ràññee woon ko, moom mu sëñ Sidi Maxtaar ràññee woon la. Ne ñëw nga Cheikh Sidi Maxtaar yoon woo xam ni ne sëñ Sidi Maxtaar da laa gunge ba ci biti, te loolu néew na nag ku mu koy defal. Ne Cheikh Mahamadul Muntaxa mi itam toog na lu dul benn du ñaar, mu seere ko, mu seere xalifa li nga jàpp ci Mahamadul Muntaxa ak ni nga ko defee kilifa. Ne muy loo xam ni bokkut ak yow ni nga ko jàppee, ndax xam na moom fonk gi nga ko fonk. Ne bi nga nekkee ci mairie bi itam, taalibe bu fa masa am yitte, buñ la ko waxee taxaw nga ca, bu dul benn du ñaar. Ne wëllëre wi doog a ñëw bi mu séq ak yow, ne nga jàppit ko lool. Képp koo gis mu bokk ci moom, danga ko fonk ba doog danga ko digal ni ko na ànd ak yow te jàppale ko. Ne loolu kenn mënu koo weesu. Kon sëriñ bi ne mi ngi fedd li wëllëre wi, di la ñaanal bu baax, Yàlla gën laa dimbali, jëgalal sab taxawaay. Ne xam nañ sab taxawaay, xam sa jàpp ci ñoom. Ne Badara mii seere la ci, ci fonk gi nga ko fonk, ba lépp lu mu la wax rek da nga ca bàyyi xel bu baax. Loolu kenn mënu ko weesu. Ne lu ci bari itam da nga ñëw di waxtaan ak Cheikh Madul Bachir, di diisoo ak moom, te lu mu la ca wax it mu doy la. Kon dara des sa digganteeg moom, xanaa sant ak gërëm rek. Ñaan ngeen yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk. Jërëjëf, jërëjëf, tàllal leen.